بما يسرى الحسن قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب الكريم لا شريك له وسري اليوم نورا ساديا ملا محمد صلوات الله أبد عليه في حزبه كل بكلام عن إله الذي عمل مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا نالي جلا ومن وكرمني.
Fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane si woon ku tedd ki 15 fan. Fii mooy Baytul Rasul. C'est dans ce lieu saint nommé Baytul Rasul, la chambre dédiée au prophète Seydina Mohamed, paix salut sur lui, Khadim Rasoul faisait sa retraite spirituelle. C'est dans cet endroit béni que le prophète, paix et salut sur lui, gratifia d'une visite de 15 jours à son service privilégié, faisant chaque jour une année que Khadim Rasoul passera à Diourbel, équivalent ici à son séjour de 15 ans de 1912 à 1927. Donc c'est un lieu saint. Fii la yonent bi gën a si nga xamante ne moom mooy si Khadim Rasoul, maam Borom Tuuba Mbàkke. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Donc macha Allah.
Sëñ bi.
Waaw.
من جل الحوادث يرحم جميع الورى يا هادي الردى ما كما غنى والقلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا موت ما غنى والقلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا موت ما غنى والقلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Auzu billahi mina shaytaani rajim.
محمد مغنيا تعالى عن سن وقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا السلام جاء على وجهك في جلال بن سيدنا محمد تلي يوم مسار يا رب عليه أعطيته بداية مسلم ما صابدا بداية كل ما صابدا يا رب سيد صراط عليه أعطيته أحلى به لا كل تفسير يوم العصر يا ربنا سيد عليه أعطيته كتاب محمد وخراج له ولو بهمتي سرور يا مسير مسكين ولو بهمتي ما شرع يمكن يفؤادي ما سينا ولا يا ربنا سيسا جاري ولو بأمري فوق المناجم يا ربنا سيسا والسلام على خليك أبي عبدك أحمد المختار في المدينة يا ربنا سيسا جمع كل ما صار نور لا يرقى وفجب.
ربي بما يسرى الحسن قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب الكريم من لا شريك له وسري اليوم نورا ساديا ملا عنه إلى الذي عمل مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيت جلا ومن وكرمني تكريمات وكل لي من لقن بريئا رحمن لجميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآن خرا قل مدى المسافر.
Wasala bada ala allasi bihi lana huda bada. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Nuyu beeg siyaar bi yépp ñu ngi fi yiital saahibil fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir al Muxtil Kabir man xaala Bachir wa Nasir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. Noonu lañ koy ñaanale waajuram yi nga xam ne wéttalu xolam la, di taalibeem, di Sëriñ Basiru Anta Ñang ibnu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Mor Mbenda Murid Saadix bi, taalibe bu mag bi, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér, mboolem kilifa diine yëpp ak fu mën a nekk ci lislaam. Di wax ne tey jii rek ñu ngi fii Buqaatul Mubaaraka Njaaréem, nekk fi nga xam ne fii la Sëriñ Touba sax nekk fi 15 at yoo xam ne kenn ko dem fenn ñaari yoon. Benn wax na Ndakaaru la dem te fanaanut, bi ci des Xuru Mbàkke gii la dem. Fii nu nekk tey nag ci barab bii ngay ñuy jàkkaarloo mooy fi nga xam ne fi leen ko mujjee gisee moom ko tedd ki. Fii la ko taawam bu baax ba Cheikh Mamadou Moustapha al Karim fekk yóbbu ko dëkk bu tedd ba Touba Maxrusa. Mooy fii nu jàkkaarloo nga xam ne fi la sëriñ bi ñëw, Cheikh Mamadou Moustapha ñëw fekk fi ku tedd ki, mu làqu sunuy bët, mu diisoo Cheikh Mamadou Bachir ci yóbbu ku tedd ki Touba. Wax nañu ne yëgal nañu ko commandant bi jamono yi, ndax sëriñ bi xam ngeen ne résidence surveillée lañ ko defoon Njaareem, dañ koo téewoon Njaareem. Fii nag sëñ Cheikh Fatak Diop di nijaayu Cheikh Mamadou Moutala moo ko nettali, nee na gis na oto commandant bi ñëw dugg, an Cheikh Modou Moussa gisoo moom mu ngi noonu di nodd. Cheikh Mouhamadou Moussa al Karim mi ngi woon ñaaxeen jamono yi nga xam ne xew-xew bi mi ngi xew, te nga ñu ne borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu Bàmba ci kun fa yëkkoon. Bi mu ñëwee waxoon na ne ay bés yooyu sëriñ bi waxoon na ko ne talaata fu mu nekk fu mu la fekk na nga fanaan si Njaareem. Bi mu ñëwee ca talaata ja fanaan ci altine ja fanaan ci këram gi nga xam ne moom la ñuy wax xadara tey ji, kër sëñ Mbàkke Mohamed Mbàkke Soxna Lo, kër googu mu nekkoon kër Cheikh Mamadou Moussa. Fanaani ba set ci talaata ji la woolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, laaj ko ku baax ki, mu ne ko gëj nañu dégg ab yëngutoom ca dibéer ja, mooy dimanche bi ñu ko mujjee gisee. Sëriñ bi jataayook ñoom di leen waar ba julleek ñoom timis, di leen waar ba julleek ñoom gee. Sëñ ma Lamine nee na boobu leen mujjee dégg ab yëngutoom. Ay bis yooyu ñëw na ci nga xam ne ñoo yoroon ay caabi ci kër gi, kenn ku ne ci mu ne la ana doom yi leen dénkoon muy caabi yi, nga ne ko moo ngi nii, mu ne kenn takkaloo wuta, kenn tekkaloo wuta, ba ci ki nga xam ne moo ci gën a mag nga xam ne moom la toogaloo woon fii di Sëriñ Maxtaar Sylla bëkk néeg. Bi mu ñëwee ci moom ne ko ana doom yi muy caabi yi, mu ne ko mu ngi nii, mu ne ko kenn takkalootu la, kenn tekkalootu la. Moom wax na ne sëñ bi da koo joxoon ndigal ci mu toog foofu ci bunt bi, toogloo woon ko ci kees gi ñu ne.
Sëñ Cheikh Fatak Diom moo nekkoon ci bunt bi nga xam ne fii la commandant bi dugg ak otoom. Moom mooy nijaayu Cheikh Mamadou Mourtala. Moom laa lay wax ne la moom nee na moom gis na commandant, oto commandant bi ñëw dugg. Wax na ne oto sëñ Balla Coro ñëw dugg. Oto sëñ Balla Coro boobu moo yóbbu sëriñ bi Touba. Oto bàyyi Riyaad nag gannaaw gi lan ko luye. Ñu ci bëri ñi nga xam ne moo ko yóbbu, waaye oto sëriñ Balla Coro moo yóbbu sëriñ bi Touba. Cheikh Modou Moussa nag fii la toog, sëriñ Bassirou rakkam jël la yebal ak naar bu mu ñuy wax Mouhamadou Tandihi ak Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Xari Dieng, juróom lan ñoom ñoo ñoo yóbbu ku baax ki Touba. Oto ba Daraay la tuddoon, marque Daraay, ñoom ñoo yóbbu tedd ki Touba, jële ko ci fii. Fii la Cheikh Moussa nag bi gisee sëñ ma Lamine ba mu xamal ko ne ko gëj nañoo dégg yëngoom ca dibéer ja, sëñ Modou Moussa dafa wax Cheikh Mouhamadou Lamine na ko yow de sëriñ bi mayoon na la fu mu nekk rek nga fekk ko fa. Loolu sëriñ bi mayoon na ko moom ak sëñ Mbàkke Jaxate ne leen fu ma mën a nekk ci kees yi fii mën ngeen ma fee fekk. Moom la àndal moom sëñ ma Lamine, ñu ñëw fekk sëñ Maxtaar Si la ci bëkk néeg ci kees gi, laaj ko sëriñ bi, mu ne ko gëj nañoo dégg ak yëngatoom ca dibéer ja, man moo ma toogloo woon fii. Mu laaj ko fu mu mujjee dégg ak yëngatoom, mu joxoñ ko kees gi. Muy nuyoo kenn du ko fay, muy dugg ba ñëw fekk ko fii nga xam ne ak tëddaayam bu jekk ba, fekk fulkul maxsuun ci dënn ba, fekk fa xaatimatu munaajaat ak benn leetar xam ne da ko bind Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Loolu nag la mu yoro solo ci Cheikh ma Lamine, mu nettali ko ci Irwaawu Nadim ne fii ñun toog tey jii fii lan mujjee gisee ku tedd ki ci saayir. Loolu daal mooy kii mooy.